Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Di leen nuyu nuyu bi gën sell, di leen jéggulu tey jéggale, waaye ñuy wax ci di ñaan sunu borom subhaanahu wéral céer yi, wéral jëmm ji ak rakkam ak njaboot gi ak dong yi yépp. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di gërëm jotaay bi. Gannaaw mu nu sante Yàlla, sant Rasulullah, sant maam borom Tuba, gërëm sunu wasila Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Bu kenn incité nag ci julli gi may julli ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, bu ci kenn am benn xalaat. Nit ku nekk bisam la am. Boo gisee may jël kàddu fii, lii njabootam mu jur leen ñoo ma xamee ak moom démb ba tey ñëwagul, mu nekk sama doomu sëriñ de sama sëriñ, Yàlla boole fii ci Sokone. Alaaji Mbay gaye ngi nii xam na ci dara. Su fekkoonte ne nekkul jaxaso googu ñu jaxaso muy sama sëriñ, balaa may jël kàddu gone yii pour ma wax dara, si Adama Cissé moo may woo ne ma waxtaanal ak mbooloo mi. Waaye nangul naa leen, ndax xam naa ne nangul na leen te nangul na ma man mii tamit. Cheikh Mor Cissé sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom def na ci moom cër bu xam ne cër bu jafe la. Dégg naa sëñ Cheikh Diassé wax na ci léegi, maa ngi dajeeg soxnaam di nuyu, wante ma naa ko sëñ bi mënuma dem na ci béréb ba léegi. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni ko ñëpp waxee, ay kilifa rek fi daje, ay kilifa rek fi daje. Waaye Cheikh Modou Cissé Sokone tuuti lañ xam ci moom, xam nañ ko de, yàgg naa ak ñoom ci dëkk, waaye tuuti lañ xam ci moom. Alalam mënta dugg furul farata, mënta liggéey lu dul farata, mënta wax lu dul farata, mënta jëf lu dul farata, mënu sunna, farata rek la man. Su fekkoon ne day jëf di wax, billahi wallahi taala, kon dañu xam ne liggéey ne fii ci àdduna balaa ko boromam di soxla. Waaye nit ku tey la, nit ku dal la, nit ku gore, nit ku mandu, ku jullite, ku doy la warsagam yi tey dimbale jaami Yàlla yi. Loolu xam naa ko ci moom. Toog nañ ba yàgg mun ma sëñ Mbeng, ma ne ko Cissé, sëñ Mbeng, ma ne ko Cissé, mu ne ma ah noppi dafa niroog mbon, waaye du ñu benn de. Xam ngeen ne kàddu googu du sama kàddu, kàddu Cheikh Moussa, Cheikh Modou la. Waxam bariwul te jëfam bari lool, te lu mu jëf mu sell. Mu nekk nit ku bëgg njabootam, ku uuf njabootam, xàmmewul doomam ak jarbaatam ak jàmbur bu jógee ci àll ba. Fii li fi dugg ci kër gi, jàngee, génn, am diplôme, liggéey, kenn xamul naka lem. Jabar yi sax, soxna yi sax duñ ko xam, te moo yor léppam. Loolu dund na ci fii ci Sokone ak doomi jàmbur yi, te musul leen laaj dërëm. Jëf ngir Yàlla rek. Soo amee soxla farata ñëw diis ko ko, mu def ca la man. Matal Yàlla, Yàlla rek mën a matal. Waaye ku ko di soxla, soxla bay farata, dana ca def la man ba nga xam ne kii de jullit àq na ngi nii. Loolu moo doon liggéeyam, uuf njabootam yépp, am ak ñëpp jàmm. Ma jógee Kër Mbango, sunu borom ñëw ma def ma wàcc Njafe, diggante Njafe ak Kër Mbango ak Sokone laay dox ba yàgg ci forêt bi, benn xale bu ñëw Alaaji Caam, rakki ba am Caam sama koto la, kat biraan xoroja, moom xàmmi na ma, waaye man xàmmi ma ko. Mu gaare taxaw na ma yéegal, ma ne ko sëñ bi yow baax nga di.
Mu ne ma waaw, dangaa baax sëriñ. Ma ne ko kan? Mu ne ma sëñ Modou Cissé. Sëñ Modou Cissé manut farata, sunna la man. Moo tax ma di ci delluwaat. Xam nga ma manut sunna, farata la man. Otoom bi bu déparé, su ngeen bokkee fu ngeen jëm, dana la yóbbu ba nga àgg, du la ñaar laaj ñaari dërëmi français. Te boo ko waxee farata mu faj ko. Doo ko fekk ci grand place, doo ko fekk ci politique. Li Yàlla bëgg rek ca nga koy fekk. Yaa baax sëriñ. Ma ne ko wax nga ma lu sodd sama xol, te it defe naa ne sama sang xolam dana sedd, ndax yaa baax sang kuñ ko wax sa xol sedd, waaye yaa baax taalibe it kuñ ko sëriñ buñ ko wax xolam sedd. Bi ma ko waxee Cheikh Modou dafa daal di ree. Xale bi atelier mi ngi fii ci garage Biram Jawara, ma koy sant ba léegi. Li Cheikh Modou def ci réew mi bari na. Léegi nag doomu aadama ñaari dund rek la am, ban ak ban. Jëmm yii ndoxum saayir mi la ñuy dundee, suñ ko manqué paan ak cere ji ak ñeleng ji. Xol lu mu war a dundee su ko mën a am leer. Ruuxu du dee waaye day yooy. Allahu akbar. Baye Modou nii la, nii rek la war a man demee. Baye Modou mbiram nii la war a demee. Cheikh Moussa Cissé mooy baayam, de waliyu kamal, de xutbu samaan, de borom jamono, du mursal teg ca. Kooku bu juree doom, doom ji bu amee jataay bu mel nii noonu la war a demee. Ah, xanaa du borom xam-xam yi ñu yoon ñoo ràmpali yonent yi. May laaj nag président Senghor ba mu fi jógee ku toog Abdou Diouf, ba fi Abdou Diouf jógee ku toog Ablaye Wade, am déet? Ablaye Wade bi mu demee ku toog Macky Sall. Macky Sall demul, amul ku toog pale. Ndax jëmm yee ñoo toog wala garaat bee toog? Kon jëmm yi dafa ànd ak garaat toog, waaye du jëmmi kese. Ku ci amutoon sa xam-xamu morom doo toog pale. Kon borom xam-xam yi ràmpali yonent yi, su fekkee xamuñ la yonent yi xamuñ, xamuñ la yonent yi amoon, naka la ñuy toog seen place? Dana mën a nekk. Xam nga fi ma jëm mooy Cheikh Modou ñaari dund la boole woon. Dund ci zahir de lu xam ne ku ko baxee fii, ku ko bàyyi fii, du passé 15 jours nga jógee fii, mooy lekk ak naan. Mu ngi ko doon dundee nam waree, di ko dundal nam waree. Xaqiqa da kalimatul xaq, kalimatul waahid, kalimatul rusdi bi wëllu Yàlla yëpp gor, muy laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu tàllal ko ca màkk ne maag yéen ci bokk yem. Baat boobu la Yàlla sunu borom yënkiwloo baayam, mu jëlee ko ci Cheikh Ahmadou Khadim Rasulullah, Rasulullah ci jëlee ko ci boromam. Baat boobu la Cheikh Moussa ooyee jaami Yàlla yi. Yàllaa ko njëkk wax addisul xursi taxrifani qabla an taxbudani fa in lam taxrifani fa kayfa taxbud. Lu tax ñu ne Yàlla duñ ko xam? Xanaa Yàlla waxul na xam leen ma jàkk balaa ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamu te bëgg may jaamu, naka ngeen may jaamoo? Ku weddi hadis boobu la weddi la Rasulullah, weddi la Serigne Touba, weddi la Cheikh Ahmad Tidiane, weddi la Imaamullahi, weddi la Baay Ñas, weddi la Cheikh Moussa, Yàlla nga weddi. Ku weddi na Yàlla duñ ko xam, da nga amul wasila. Nit dafa war a xam boppam, xam boromam. Boo gisee sikki yi bëri ci xoli jaami Yàlla yi, réere Yàlla rek la. Waaye barke laa ilaha bu ñëpp gindeewoon ci leeru sama borom gi, kenn du tëj sa bitig bi mbaa ngay garde sa géttu nag gi. Ku ci am soxla? Kan moo ci am soxla? Sëriñ Tuubaa ne li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lan tinjali. Bamba wax de Masalikul Jinaan. Jëmm ju nekk sunu borom tabbal na ci wursu ngalam woo xam ne bu ko borom yëgoon doy na ko dund walis muy uti adduna balaa xira. Wursu woowu naka ngay def ba man koo xam, ba man koy dund te weddi Seexu Rabbi fooy jaar? Yàlla du wàcc taxaw na maa ngi nii xool leen ma. Day seet jëmm ju xam ne que ne da koy defar, wóolu ko, yebal ko ci jaamu Yàlla. Su taxawee oote nga weddi ko, weddi nga Yàlla, te foo jublu dajeeg lëndëm. Moo gisee Baye Modou mel nii mu mel, Yàlla jox ko ay millions te yëgul ne Yàlla jox na ko ay millions. Lépp bari doo ko fekk mu sol mbub mu xam ne da nga koy naw te jubóog Yàlla. Loolu la ko Yàlla defal, cër bi ko Yàlla defal. Soo kon tuuti lañ xam ci moom, saayir bi tuuti lañ xam ci moom.
Am na ñu ma naan sa sëriñ de dafa bëgg alal, moom de commerçant la. Ma ne ko yow xamula suma sëriñ, boo xamoon suma sëriñ doo wax ne commerçant. Ma ne ko Baye Modou, alal taqali ko tawhiitu ilaahiya, bu passé jaay ma mu jaay la, wecc la, delloo sa wecceen nga dem, bu dëjoo mu ngi ci tawhiitu ilaahiya. Tawhiitu takkalum tuuti la ciy laal, da nga ko naan jaay ma mu jox, bu dul loolu mu ngi ci ilaahiya.
Ne ko yonent bi commerçant la.
Waaw, commerçant la. Ñaari xam-xam rek am, mooy tasawu, mooy feq. Tasawu Sëñ Tuubaa ko tudd, feq taw sariya ko tudd. Tawhiitu takkalum ñëpp ci bokk yam, ñëpp ci maase, ku am bët mbaa nga am xel mu baax yaa nga ca. Waaye tasawu colonne par colonne, benn par benn, noonu la ko Yàlla séddalee jaami Yàlla yi. Sëñ Tuubaa wax ci, Rasulullaay wax ci, Baay Ñas wax ci, góor ñi ñëpp wax nañ ci laa ilaha illallah, sekkare ba mu làmb. Baatu laa ilaha illallah sekkare la am. Du lu ñuy tudd ci làmmeñ yem fa, du lu ñuy jàng ci téere bi yem fa, du taxawal julli yem fa. Laa ilaha illallah mbóot la. Xol bu mu dugg borom àjjana lay dekkee ji. Sekkare baatu laa ilaha illallah, xel xol bu mu dugg borom yëg ko, nangu ko, fas ko, di ko dund, barke laa ilaha illallah, wuruux gi fukk rek tabbi àjjana. Fii nga yigee àjjana ci àdduna, àdduna fii ay àll, àjjana fii lañ koy duggee. Toog ba faatu doo ko dugg àjjana. Du tax ñu nekk ci ay préparation, waxtu wi jotee nga jóg jàpp julli. Mais ndoxum saayir mii mënta àgg ci xol bi. Moo tax Yàlla al yawma laa yanfa'u maalun wala illa ma atallaahu bi qalbi salim. Jàppal ba ëllëg, fanaane naafale ba ëllëg, du tax xol bi sedde. Xol bi dafay am lu fa joti, dafay am lu fay dem. Ñaari lumb yi nekk ci xolu doomu aadama, benn bi bu lekkee moromam, bu weex bi bu lekkee bu ñuul bi borom àjjana la jëm, bu ñuul bi bu lekkee bu weex bi borom safara la jëm. Lan moo koy effacé ba dara du fa tas? Loo tax Sëñ Tuubaa ne ama dawaamu sikri fa huwa akbar min kulli makaani murid yusuf. Taxoo baatu laa ilaha illallah moo gën lépp lu am murid di wax. Waxul nag Cheikh Moussa mu ne ba mu ne Sëñ Tuubaa waxul muritam gi de. Sëñ Tuubaa doy na ma rek, maa ngi ci biir murit gi. Mu ne Sëñ Tuubaa waxul de. Képp ko xam ne Yàlla amal na la fii ci àdduna, namm nga ci Yàlla, kenn du fi des, garab yi sax duñ fi des, lépp. Wa man taraka zikra laahi li zikri xayri fa xumra. Ku bàyyi baatu laa ilaaha illallaah di wax leneen ci sa làmmiñ, Sëñ Tuubaa mu ne dof nga buy kayang kayang. Bamba ko wax de. Fa kullu man sakkaraha muxtaqida man munaha daqala janna xadan. Laa ilaha illallah ak sakkara ba kum dugg ci xol bi àjjana ngay dekke ji. Sëñ Tuubaa ko wax. Ah, lu tax murid yi mënuñu xam ne xam Yàlla ngi ne feng? Xam nga lu ñu jaaxal ñun, bis buy bët buy xool gisul Yàlla, waaye xam Yàlla gis Yàlla jaaxalut aarifine billahi. Bët bu xool te gisul Yàlla booba ñu jaaxal. Dañ fi nekk ak kenn. Moo tax Cheikhu Murabbi duñ masoon noppalu, parce que mission la bu leen Yàlla jox, dañ ko war a doxal force ñu doxal ko, bu leen neexee bu leen naqadee. Te nag àndut ak noflaay, coono rek moom la jànkuwante. Moo tax suñu sang bu tedd ba mu ne gis naa ña ma jiitu ba ci suma sang bu tedd bi de Xaadimu Rasuul, gis naa fi mu jaar ak tubaab bi, gis naa fi Ibrahima jaar ak Namrod, gis naa fi Moussa jaar ak Firawna, gis naa fi Rasulullah jaar ak Abu Jahil, gis naa Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas barki Dembo Njaay ba muy taji Mirina, maa ngi fi. Ku ko mos a oote coono topp na la. Man nag man Cheikh Moussa Cissé dinaa ko woote ci suma juddu bi ba xëy xatmu te duñ ma génne suma juddu bi. Am na wala amut? Ana góor ñi fi ne? Bu fi taaliba nekkee ne yëkkati loxo. Defe naa ne de jox na ko jaami Yàlla ba koy xatmu ci diir bu xam ne paasewul 45 at. Mu daj àdduna kap, foo dem fekk fa taalibe Cheikh Moussa. Am benn waay bu ne takk-takk sondel oote Cheikh Moussa bi xool rek day dem bëruy takk sàkk sondel bu taal àdduna. Daa xam ne Cheikh Moussa taxal ba naan takk-takk sondel la. Am ca keneen kuy dolli ne bu oote bi bu amee 70 at dana fay. Oote Cheikh Moussa su amee 70 at dana fay. Ma siyaare suma benn mag, mu ne ma kaay ma ñëw.
Moo dafa am benn waay bu toog fii ne oote Cheikh Moussa Cissé su amee 70 at dana fay. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma lu tax nga ne ma déedéet? Mu ne ko ay ndaw a ko wooyu, ndaw kanam la jëm, du ay mag. Lépp lu ootee ndaw yo wuyu ko kanam la jëm. Oo Cheikh Moussa du fay. Ma ne ko jërëjëf, tontu ba rafet na, waaye danga ko waroon a laaj na ko Cheikh Moussa lan la woote. Jàkk bo su la waxee la mu woote muy dëgg, nga xam ne wax na dëgg sax, xam nga ne waxul dëgg sax, waaye oote Cheikh Moussa ca yoon Yàlla Aadama yi jaami Yàlla yi soso. Aadama bu ko Yàlla du yónni ci jaami Yàlla lu mu ko jox laa ilaha illallah. Ñaata yónnent? Ñaata yónnent? 100,000 yónnent ak 23. Ku mase Yàlla mase yónni laa ilaha illallah la la jox, boole la kuréel bara wala nangul. Ma ne kon dafa xamul woote Cheikh Moussa lim doon. War Cheikh Moussa démbale woon ci jaami Yàlla fi jaami Yàlla yëpp sosoo lañ ko yónni woon, moom lañ yónni Cheikh Moussa arfan bi arfan. Mu toog ne oote lu ma Serigne Touba, oote lu ma Rasulullah, oote lu ma moo xorojam mi ma jur ki ñëpp hotel laay hotel muy laa ilaha illallah. Lu ma ci fekk baax na, ana lu ko ci fekk defar xol yi ko nangul yëpp, defar jàmm Yàlla yi ko nangul yëpp. Fu dara nekkul nga def fa dara bañ xam na dara nga soo weddee borom jëf ko mbaa sa sëriñ mbaa yow sa bopp mbaa sa baay waa ma xam ne aw nga yoono. Barke laa ilaha Cheikh mu rabbi képp ku ko dummee jox ko gannaaw foo jublu dajeeg seytaane, doo dajeeg leer mukk. Kon Baye Modou baayam kilifa la, baayam Yàllaa ko tànn def ko muy kilifa, jox ko war sa muy dimbalee jaamu Yàlla yi, te mus sa xarab, mus sa yokkat, mus sa métti lu dara. Ci ngor la yar njabootam gi, jàng jàngale tawhiitu ilaahiya li bàyyam yoroon def ci njaboot gi. Moo tax ñu déggoo mel nii ñu mel. Yàlla bu leen cat jàpp, Yàlla bu leen dog dog. Barke laa ilaaha illallah. Baay aada sa baay liggéeyam ci àdduna kenn du ko fàtte. Defer na, defer na, defer ba defer fu dara nekkul. Damay wax ne mbudaay ci boppam rek doy na exemple ci liggéeyu Cheikh Moussa Cissé. Mbudaay séeréer ñii def na leen ñii ay cheikh, ñii mu def leen ñii ay arifine billaay. Lu ñu xamoon naan sàngara karta lamb, man bëree naa mbudaay. Moo tax bi mu Cheikh Souley jëlee ren jox ma ñetti oto teg ma kët borom dëkk, ma ne ah fii de lañ daan fegee suma mag yi, waaye de voyage yi de wuute na, voyage yi wuute na de. Man sama voyage ak sama voyage yu mag yi duñ benn. Loolu kan moo ko waral? Njàmme Cheikh mu rabbi. Gis nga nit ki soo ko bëgg a defar, nit ki soo ko bëgg a defar dangay xam ni ñuy deferee, xam ni ñuy deferee. Sëriñ du méebal, sëriñ du askan, déedéet. Képp ku topp sëriñ te xamalu la Yàlla, barke laa ilaaha illallah, la fa nekk mooy aada, la fa nekk mooy xarit. Waaye alamtu nafsillahi rabbil alamin te muy dëgg, jébbal la sa borom rek moo ci war. Sëñ Tuubaa ku ko mas a jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp, yóbbu na la ca pays ba ba nga bokk ci góor ñi, dootaa dégg ndey da nga cay bokk. Loolu mooy ab sang. Loolu la Sëñ Tuubaa def ci Cheikh Moussa, loolu la sëñ Moussa Cheikh Moussa def ci jàmm Yàlla yi, loolu la Sëñ Tuubaa def ci baayam maam moo xoreja. Cheikh Moussa doon ceex ci baayam, baayam Sëñ Tuubaa ko seexal Cheikh Moussa. Loolu la Cheikh al Islam Ibrahima Niass def ci xoli jàmm Yàlla yi, képp koo jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp ba nga fa jógee sëriñ nga, nekkatoo taalibe. Ah waaye topp sëriñ doo mas a nekk sëriñ, sëriñ bi benn lay doon, nekk surga, doo mas a dugg ci kër gi, yow ci kër gi ngay nekk, jabar su amul dara amul, nañ ko setaan. Ñaxat ah cam bàyyi aada yaa wax ma xat mi. Kon dégg ndigal mu ngi noonu, bàyyi tere. Li ma ciy teg mooy dañ na Alxuraan mën na lépp, maa ne déedéet manul lépp. Alxuraan manul lépp la man, manul lu dul njub. Te gis naa léegoo léeg ñu tëdd ci alali jàmbur, soit muy chrétien ba wala muy yéefar ba wala muy jullit bi, Jullit ci boppam lan la war a dund moo ci ñaqam maa mu gore. Alali jàmbur ji nga xam ne borom ba mu koy liggéey dimbale woo ko ci dara, nga xëy gis ko mun a bepp nga ne du jullit wala chrétien la, ndax chrétien am na diine, éeféer moo amul diine. Waaye alalu éeféer ba yemale ko sa alal yow ndem moomu la ko, alalu chrétien bi yemale ko sa alal yow jullit bi ndem moomu la ko. Xam nga boo ci bëggee noo war a def, may ma su la mayee nga jël, su la may sarax ma, su la saraxul nga noppi, lebal ma te fas yéene fay ko. Waaye tëdd naa ci dinaa ko lekk parce que du jullit. Baax na ba xam ba muy liggéey yaa ko dimbale wala déet, danga ko delloo alalam. Am na ko génn jamono ñu wàcceel ko kaamil ci guddi gi mu daw di làqutoo, ñu ne li lan la mun a bor la, damaa amee bor. Kon alxuraan mën na ko fekk. Nañu moytu alalu jàmbur, nañu gore. Gis nga borom bis bii dafa mandoon ci alalam tey dimbale jaami Yàlla. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.
Baal leen ma, baal naa ñëpp.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen bokki jullit yi, yéen bokk taalibe yi, xarit yi, soppe yi, yépp ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo islam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen wax ne lañu daan wax démb rek la ñuy wax, mooy sunu xel dal na waaye sunu xol sedd na ci kilifa yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Sokone ak kilifa yi nga xam ne it ñoo dëkkee ci biti Sokone. Bis bii yal na Yàlla gërëm ko ci saayir ak ci baatin, waaye nag liñ gëm ci suñ xol mooy Yàlla gërëm na ko, ndax defuñ ko tey rek. Bi Sëriñ Modou génnee ak léegi jamono jëmm ja làquñu, bis buñ xootee ñaan gi bu ñu ñëwee dañu ñëw fekk kër gi fees del del del, te li koy feesloo dell mooy daje fi di jàng kaamil, ñii de def ay salaatu ala nabi, ñii de ci kurullaahi. Kon mën nañoo gëm ne Yàlla gërëm na ko. Xam naa li ñu bëgg a wax yépp mënuñu koo wax, waaye daal sant nañ, gërëm nañ, gis nañ ñëppi nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp gis nañ leen. Te yéen a wax ne Sëriñ Modou moo leen ji lii. Dégg naa ci ay dara mu ne kenn woowul leen, jëfam rekk leen woo, wala boog jaase, waaye moom daal yéen a ko wax, kenn woowul leen, jëfam rekk leen xoo. Kon tey ku bokk ak sëñ Modou xelam dal na, ku bokk ak sëñ Modou rek xelam dal na tey. Te it dañ wax ne benn kaamil bu Yàlla nangu képp doy na àdduna ak àllaaxira. Waaw, kon nag 100 kaamil ak 86 bu ko Yàlla nangoo doy na, doy na sëkk. Kon li ci tegee moo da Sëriñ Modou dañ ko yar defer ko. Keroog ba muy ñëw Sokone jëlaguma soxna waaye mag la. Bi mu demee liggéeyam di liggéey ba xajatu daaru, sëriñ bi daf ko ne demal Sokone, waaye soo demee Sokone nag fexeel ba gis notable yi Sokone yi nga jaxasoog ñoom, ndax liggéey bi ngay liggéey liggéeyu xalal la, te liggéeyu xalal bunta kaso ngi ci. Bi ko sëñ Modou joxe gannaaw mu dal di muñ moom sëriñ bi, ndax xam na ki mu yebal fii, xam na ne defar na ko ba pare. Defar googa nag moom la sëñ Modou àndee ak yéen ak kilifa yi nga xam ne jiitu nañ. Ñi demee ne Alaaji Saaxo yi nag Ñoom kii ma kilifa yi daal, xalifa dëkk bi nam tuddati, ndemeen bi Mamadou Amadou ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon li ñuy wax moo da sunu xolo sedd, sunu xel dal ci yéen. Njaboot gi nañ ñaan Yàlla bu leen gémmiñ jàkk mukk, bu saytaane dugg seen diggante, ndax saytaane fu mu xaju rek lay dugg. Cheikh Moussa daan na wax ne saytaane lu dul jëmm Yàlla ji mën na koy soppeeku, jëmm Yàlla ji képp ko ta. Mu tekki nañu ku bëgg tey saytaane nag ñett yi danga ko moytu. Bu la xuppee ba ko ragal, su la jeyee bal jaayu, su la seerantoo ba ko ñee. Yett yi ku ko të rek te nga seytaane. Bu la jeyoo jaayu xoo, mu seerantoo la ñeewu la ko, mu xupp la ragaloo ko, te nga ko. Waaye su ko defee nag ay xale lañ, te yéen mag ñi yéen a ngi fi. La ma leen waxoon démb rek, ñun daal waxtu wuñ jógee ba ñëw jëm si ci bis bii wala bis bu xam ne ci kër sëñ Modou la, bu ñu agsee suñ xol day sedd, ndax baa ñuy agsee li fi war lépp da ngeen ko def. Su ko defee nag kon sëriñ Gaye ñu ngi lay siyaara sa diggante ak sëñ Modou, xam nañ ci lu bari. Yow moom sa diggante ak sëñ Modou xam nañ ci lu bari, ànd nga ak moom fu ne. Tey yow lañ waroon a wax jox la ne la waxal ci sëñ Modou, ndax li nga xam ci sëñ Modou tey ñun bokk nañu ak sëñ Modou sax waaye xamuñu ko. Su ko defee kon ñu ngi siyaare waa Ndemen gi, di siyaare waa Ngomen gi, di siyaare waa Seexu Murid yi, ñu ngi siyaare mbaxeen gi ñëpp daal, ñu ngi leen koy njaayeen gi ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Di ñaan Yàlla bis bii yal nañ ko yàgg a teewee. Ku fi teew yal na Yàlla faj sa xaajo, ku fi andi jàngoro yal na ko Yàlla faj, ku fi andi jàngoro yal na ko Yàlla faj, xaajo bu fi waay andi yal na ko suñ borom faj ci saayir ak ci baatin. Doole Allahu darajaay sëñ Bamba, barke Cheikh Moussa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kenn ku nekk na balo xaq sa morom fa nga toog, ñun ñëpp ñu balowante xaq.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am